Mu ne wa takkoonu dana nekk as suuratu saar wa al ula waaye ji njëkk qabla saaniyati di jiitu wu ñaareel wa. Nee na it dañuy bëgg ci julli saar wa nga njëkk a tari ca rakka bu njëkk ba na jiitu saar wa nga tari ca rakkaab ñaareel ba. Waaw, niñ tegalee ci kaamil bi dañuy bëgg saar wa nga njëkk a tari na jiitu ci niñ tegalee saar wa nga mujj a tari. Par exemple saar wu njëkk rakka bu njëkk bi da ngaa tari gannaaw fatiha qul a'uuzu bi rabbil falaq, dégg nga? Kon rakkaab ñaareel bi mën nga tari qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon léegi nga gis ne biñ niñ tegalee ci kaamil bi qul a'uuzu bi rabbil falaq bi nga njëkk a tari moo jiitu qul a'uuzu bi rabbin naas. Waaw, mais dañuy bañ rakkaa bu njëkk bi nga tari par exemple qul a'uuzu bi rabbin naas, rakkaa bu njëkk bi nga bu ñaareel bi nga ñëw bëgg a tari qul a'uuzu bi rabbil falaq. Kon nga gis ne niñ ko tegalee ci kaamil bi yow tegalee woo ko noonu, loolu taamuwuñ ko. Wa at wala te gën a gudd min haa ci moom, te dañuy bëgg rakkaa bu njëkk bi it saar wi nga ci tari mu gën a gudd saar wi nga tari ci rakkaam ñaareel bi. Waaw, loolu it dañ koy bëgg. Wal hayatu ak melo wax al maalumatu wa di wuñ xam fi rukoo yi ca rukoo wa sujuudi ak sujuud wal juluusi ak jataay ba. Bokk na ci li ngëneeli julli booy rukkoo nga rukkoo niñ koy jàngalee, nga xam ne da ngay rukkoo doo sëgg ba ëpp, doo siggi ba ëpp, ba pare nga jël say loxo teg ko ci say bëtiwoom jàpp-jàpp bu dëgër, nga sujjóot nga rukkoo ya noonu yi. Waaw, jëmmi rukkoo moom farata la, mais nga defee ko noonu ñu ko jàngalee moom mooy ngëneel. Sujjóot it noonu, nga jël sa ñaari loxo teg ci suuf, sa ñaari bëtiwoom teg ci suuf, sa ñaari ndëggu tànk yi teg ci suuf, sa jë teg ci suuf, sa tànk yi soree, sa loxo yi soree, nga sujjóote comme noonu yi. Ba tey ngëneel la. Jëmmi sujjóot bi moom farata la, loolu bul ko jaawale, mais defiin wi mooy alxayatu melo wi, defiin wi mooy ngëneel. Wal juloo si ak jataay bu maanaam boo toogee it nga toog ni ñu war a toogee. Wal xunuutu xunuut ak xunuut sirran ci ak yelu xabla rukkoo yi njëkk rukkoo ba wa baxda sóorati te nekk ca gannaaw saar wa fii saaniyati subhi ci ñaareelu suba. Xunuut moom it ngëneel la. Waaw, boo demee ci xasmaa yi dana la ko jàngal allahumma inna nasta'iinuka ba mu jeex. Moom nee na ngëneel la, waaye nee na moom xunuut dañ koy yelu sirran ak yelu, te it dañ koy def xabla rukkoo yi njëkk rukkoo ba, maanaam bala ngaa rukkoo ngay xunuut. Wa ba'da sóorati ca gannaaw saar wa da ngay jàng faatiha jàng aw saar ba pare laataa ngay rukkoo fii saaniyati subhi ci ñaari rakkaalu ci ñaareelu rakkaab suba, maanaam suba ñaari rakkaa la, rakkaa bu njëkk ba bu ñaareel ba, dégg nga, boo julee bu njëkk bi bu ñaareel bi boo jàngee faatiha ak saar laataa ngay rukkoo ci ngay jàng xunuut, te da nga koy yellu, da nga koy jàng ndànk. Waaye joosu dana dagan nag baax na rukkoo yi ca gannaaw rukkoo, bu la neexee it nga rukkoo ba siggi doog a jàng rukkoo, doog a jàng xunuut. Waaw, bu la neexee nga def ko ci gannaaw rukkoo bi. Wa duhaawu ak ñaan ba'da tashahhudi ci gannaaw taaya ja as-saani ja aji ñaareel. Bokk na ci ngëneeli julli nga ñaan ci gannaaw taaya ju ñaareel, maanaam taaya ju mujj ja, voilà, nga ñaan fa say soxla. Waaye kon tey nekk at tashahudu taaya ja as-saani ja aji ñaareel at wala di gën a gudd minal awwal ca ju njëkk ja, te dañuy bëgg sax taaya ju mujj ji gën a gudd taaya ju njëkk ja. Waaw, xam nga par exemple bi nga julli tisbaar taaya nga ñaari yoon, léegi dañuy bëgg taaya ja nga njëkk a taaya ja nga mujj a taaya gën koo gudd, parce que taaya ju mujj ji dafa bëri yu ci nekk, comme ñaan gii mu la wax nii, comme salaatu ala nabi ba ci ne, voilà, moo tax moom mooy gën a gudd.